Yàlla ci journal boobu di Marca daal dina ñëw ne Real Madrid mu ngi ci yoonu demi-finale Ligue des champions yo tey jii fële ci Anfield, ci match bi war a dox ci digganteem ak Liverpool. Ginnaaw ba mu ko gagné ca match aller ba 3 buts à 1, Real Madrid dafa déterminé wu pour got bi qualification fële ci Anfield pour mën a yegg ci li nga daal moo di demi-finale Ligue des champions yo. Journal Marca indi Zinedine Zidane di entraîneur Real Madrid, muy xam le ne xam nañ bu baax a baax ñoom waa Real Madrid la leen di xaar fële ca Liverpool, waaye nag la ñu bëgg mooy continuer ci yoon wi daal ci la ñu nekk. Mu ne match la boo xam daal moom fokk rek ñi attaqué, waaye boole kook di défendre. La ñuy war a def mooy daal di répété waat la ñu defoon rek ca match aller ba, ñu defate waat ko noonu, ndax loola mën na leen rek yóbbu ci li xam daal moo di qualification ci lii di demi-finale Ligue des champions yi. Moom Zinedine Zidane moom di xam ne nag moom équipe am daal saa su nekkee ci ay jafe-jafe ci lay rek gën a am doole, ndax du boobaa dañuy boole nekk benn. Mu ne daal loolu mooy doole équipe boobu di Real Madrid. Journal bi di xam ne daal Zinedine Zidane la mu wax mooy daal fokk ñu def match bu rëy soog a mën a espérer leen daal moo di qualification ci yi xam daal moo di demi-finale Ligue des champions yi. Zinedine Zidane di xam ne nag moom daal lii di saison bi mu ne daal dafa metti lool, ndax calendrier bi dafa rek si chargé, waaye nag teewul daañu def lépp lu nu man da boo gis.